Fii Pape Alé daf ma fay teg. Jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dafa ne la Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax boo bëggee.
ñi ngay supporté. Téeméer téeméer la.
Mais diine moom, wax dëgg Yàlla, boo demee ci wirdu baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jógul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclaré wirdu, wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet, moomu ko. Am na feneen fu wirdu bi tàmbalee. Loolu moo waral léeg-léeg boo jëlee wirdu bi di ko appliquer, dañ lay jox ay charte d'utilisation, ay conditions d'utilisation. Premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wirdu bi, parce que wirdu dafa am càlla la ku muy topp. Dafa mel ni xadis: an fulaan, an fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah.
Dëgg la.
Noonu la wirdu yi mel. Wirdu yi jógee ci yonent bi rek moo melul noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yeneen wirdi yi nga xam ne dafa jógee ci ay yeneen nit. Dafa jógee ci ay kii. Yooyu day am lu ñuy tuddee chaîne de transmission. Moo tax ngay laaj ndigal pour jot si. Fi mu ne nii, wirdi wi, buñ la ko jàngaloon ba nga jàngale ko, yow nga jël rek tàmbali di wirdi nii. La ngay wut ci wirdi wa doo ko am parce que amoo ci ndigal.
Ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, non si noonu la demee ca ñoom. Loolu lañ wax, noonu la demee ci ñoom, parce que kenn branché wu la, il faut nga jël ko ci ndigal.
Parce que moo tax nga dégg Sénégal yi ba naan jël naa wird.
Waa kenn jël naa wird. Problème bi dëgg dëgg nag foofu la am.
Kon wird kenn du ko jël fenn.
Déedéet, non. Bu dee wird bu baax.
Non, moom laay wax.
Waaw.
Wird bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom la lislaam xam.
Kenn du ko jël fenn.
Moom kenn du ko jëlee fenn fu dul si yonent bi.
Si yonent bi dafa Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ la ko xasee jàngal.
Jeex.
Yaa ka nga xam ne ni moo ko jëlee woon ci yonent ba.
Yéen a yem. Waaw, maanaam ko ñoo ko ci indi, ñoo ko sos rek, ñoo ko créé indi ko. Dégg nga, waaye nag buñ jógee ba ci biir waxtaan wi, ni wirdi yi di demee noonu la kurus yi di demee. Kurus kontekaay dong nga ko tax a jóg, kontekaay la, maanaam islam xamu ko. Beneen bi ci mooy benn sellaange newul ci kurus.
Déet waay.
Déedéet, kurus mën naa dugg duus, mën naa dugg fu ne. Kurus benn sellaange newu ci. Mu ngi mel ni sijaada, mais sijaada bi ngay jullee, sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange. Xam nga xam nga li ma bëgg wax.
Déet, Comprendre ma de li nga wax ni, comprendre ma ko de.
Maanaam Lu tubaab bi tuddee saint.
Foog nga firi ko. Waaw.
Ville saint, maanaam saint saint yooyu gaa yi tuddee ay saint saint.
Waaw.
Yàlla mooy sellal mbir.
Mu sell.
Mu sell. Bu ko Yàlla sellalul mbir moom ak ñi mu bokkal xeet ñëpp a mel. Fi mu ne kurus gii moom ak per yëpp a yem. Moom kurus gii benn sellaange nekk ci.
Déedéet, déedéet, kurus yi bokkuñu de.
Ah si.
Am na kuy kurus bu jar 1 million.
Moo tax ma ne la loolu nit ñi.
Am na kuy jar 500 francs, am na kuy jar 300 000, am na kuy jar 800 000, am na buy jar 500 000, am na boo xam ne ni dégg naa loo si xëcc day def.
Léegi nag loolu laa lay wax
Boo xam ne nii moom mën ngaa ñaan fii ba déwén du nangu. Yooyu foog nga leeral ko fi.
Léegi nag loolu laa lay wax ne ñun ñoo ko waxtaane ba déggoo ko, mais Yàlla ko yonentam jàngale wuñ ko fenn.
Eh waye ndaw san.
Loolu laa la wax. Loolu maa ngi yow ko waxtaane ba déggoo ko, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, ay nit adhéré ci, gëmloo ko ay nit ñu gëm ko, ñooñu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, génération boobu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, suba bu subaa it ñeneen ñu koy gëmloo ñeneen ñu gëm ko. Mais boo delloo ci Yàlla ko yonentam bi wax ci diina muy valable, moom waxuñ ci kurus yi dara. Lu fi waaye wax ci kurus, yaa ko wax, yaa ak say nit, ñooñu gëm ko, ñeneen ñëw gëm ko, ñeneen gëm ko, ngeen gëmloo ko ñeneen, ñooñu gëm ko. Loolu non si loolu moo am.
Nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxut ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet déet déet, Ibrahima.
Waaw si, ça dépend rek.
Yow nga ne nga ne kurus Ibrahima bi si nga ne.
parce que man
Ma ne kurus gi mu dama dégg muy dégg kurus.
Ah waaw, d'accord si quoi.
Bokkul ci diine.
Waaw.
Kurus bokkul ci diine la wax.
Waaw.
Ma ne ko ndaw bi tee kurus.
Waaw.
Moo gën ndaw bi tee cigarette wala mu tee jigéen.
Waaw.
Man moom ak ndaw lu mën ci wér.
Waaw.
Moom moo gën a 100 000 yoon. Ndaw loo yorul dara.
Bu dee wér ay tur jinne nag.
Non, waxuma turu jinne.
Ah déet, yow yaa wax lu mu mën a wérd.
Waaw, lu mën a wér waaw, mais moom lu mu waxee laa wax, lu mu waxee rek su bëri tey.
Waaw.
Wér ba boo xamante ni yenn salaa digul kenn bi salaa salaam.
Waaw.
Te am na wér yoo xam ay kilifa diine tey ñu ngi koy joxe ci dëkk bi. Wér yoo xamante ni ñu ngi defar ay junni junni doomu aadama. Te jógewul directement ci salaa di loo xamante ni jógewul directement ci salaa te ay nit ñu ngi koy yor tey ci jëriñu di ci defaru.
Waaw.
Te man dama gëmal ni tey ñoo war a encouragé jaamu Yàlla ñu yor kurus. Diggante dëgg am na ñu koy yor pour di ci def yeneen caaxaan, mais tey je préfère que ay ndaw yor ko di ci defaru, ndax ñi ci tey ñoo 100 000 yoon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Am ñu ci jàpp, mais ñu ci defaru ñu téeméer ci yoon.
Jërëjëf. Solo, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Xalaat bi am na solo, macha Allah. Ibrahima, kii xalaat bu am solo.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal parce que vraiment nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore set.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxul ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet déet déet, Ibrahima.
Waaw, si ça dépend rek. Comme man Maa la ko wax.
Laaj bi.
Ñaari baat laa koy tontu.
Muy ban ak ban?
Bi si jiitu mooy lépp lu jëm ci xeetu lim bu ëpp 100 bàyyi ko wul ci njàng diine, njàngalum Yàlla ko yonentam. Man loolu laay wax. Loolu tekkiwul nag bu keneen def leneen de.
Moo xam ñaan nga ko tuddee.
Waaw si.
Moo xam zikr.
Man ci télé laa toog di wax, penc mi laay waxal.
Dëgg la.
Boo ma fekkee sama kër, xëy na may def leneen. Maa ngi samay yëf yëfaan di samay ruqu.
Ah.
Ah si.
Yow.
Waaw, man am naa ay zikr, am naa ay wird. Boo ñëwee ma jàngal la ko. Mais bu ma toogee ci télé bi di wax, penc mi laay waxal, du ma fi wax lu wuuteeg Yàlla ko yonentam li ñuy wax, parce que diine lay jàngale. Jàngale wu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ko yonentam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seen wax boo bëggee.
Ñi ngay supporté.
Mais diine moom, wax dëgg Yàlla, ci l'islam moom, lim bu romb 100 ci l'islam moom, yonente
Te pare nga fi nekk nii ak ku mën a doon. Ku yore leneen lu bokk rek yow li ngay wax.
Waaw.
Mu ñëw fii.
Ah, bu bëggee.
Waaw.
Amul problème. Dégg nga loolu.
Voilà, fii la kii bi yem. Ah, d'accord na.
Dinaa woote et dinaa la bind, comprendre nga, dinaa la bind, dinaa fexe, dinaa def tout pour jot ko bi nit la, naa la balancer numéro bi nit la.
La te au cas où ñuy laaj ay conditions, ne leen awma benn condition préalable, nañ ma yëgal bés bi rek ak waxtu wi, incha Allah.
Jeex na, jeex na. Lii defe naa lii moo gën bu ñëpp doon def lii teg ko ci xam-xam ak teggin.
Teema ko woo direct sax moom Ibrahima mi doon wax. Ba xam moo woote.
Ibrahima Ah, mooy ki doon wax nii.
Boo ko mënee woo kay, woo ko, Ibrahima Gueye.
Non, ki doon wax nii aw ma numéro am. Ki doon wax nii aw ma numéro am.
Xaaral.
Ki doon wax nii aw
Mouhamed, bu dee yaa ngi numéro woo ko direct nga lijjanti ñu loolu.
Rek mu ngi sonn, xamante dina jëlam déet.
Waaw, bu d'accordé nii mën a def débat bi foofu, mu def ko foofu. Mais bu ko d'accord, man mën naa def tout ba yow nga dem foofu. Mais du ay ci affaire wax bu leen ko foog ne nag da ay affaire wahhabisme nag. Loolu bokku ci de. Pape Alé xamul sax loolu.
L'émission a été suspendue, dégg naa ko léegi ñu ci gars yi bind nañ ko ci commentaire ne émission boobu dañ ko suspendre, dawatul RTS. Xaw ma nag Cheikh Baye ndax loolu xam nga ci dara.
Suspendre nañ ko ba RTS génne na benn communiqué, maa ngi ko envoyé sànq Mohamed.
Mais seen communiqué, seen jéggalu bi dara safuma si jéggalu boo xam ne waxoo turu waa ji, waxoo liñ def, defu leen vidéo, jëf ñu dara. Ñi dañuy yabaate, xam na liñ def ñoo ko tey, dañ laal pas-pas jàmbur ba pare di jéggalu seen jéggalu bu ñàkk fay. Suspendre nañ ko ba nouvel ordre. Léegi ñoo ngi jéggalu, di ngeen di jéggalu si lan? Si li waa ji waxal leen point. Liy def yëpp ñoo ko tey, xam na li xew. Ndax xam na ne gars yi meral moo tax ñu ne nan teg ko.
Léegi xaaral ma posé Question bi après ñuy seet ñi kenn ku ci nekk wax ci question bi ma bëgg a posé, parce que yaakaar naa dina avancer mbir mi.
Ça defuñu.
Waaw.
Question bi mooy ndax jaadu na cim réew benn minorité boo xam ne matuñu 2%, léegi li jëm ci wàllu ngëm-ngëmul ci ngëm-ngëm, minorité boo xam ne matuñu 2% daal di accaparer benn émission boo xam ne maanaam ñooy wax ci wàllu gëm-gëm, benn minorité ñoo ko contrôler à 80 ba 90%. Est-ce que loolu jaadu na? Ndax loolu démocratie nangu na ko wala xel mu sell nangu na ko? Lii laa doon laaj quoi, ndax minorité boo xam ne matuñu 2%. Docteur Béton, yéen ñëpp mën naa ne loolu question bi dama ko.
Xam nga lu tax jaaduwul, Max? Ma toon la balaa docteur Béton di ñëw. Docteur, maa ngi lay ziar, baal ma tuuti. Xam nga lu tax jaaduwul? Jaaduwul ci diine, jaaduwul ci démocratie, jaaduwul sax ñoom ci seen manhaj ñoom. Maanaam tey jii boo demee Arabie Saoudite, doo fa fekk émission yoo xamante ne ni minorité yi nekk ci réew ma, moo xam muy sufiyanke wala muy chia yi, dañ koy am ci émission télévision nationale yi di ko def. Amul. Amul benn ci chaîne Arabie Saoudite yi nga xam ne seen télévision nationale la ñuy jox ay minorité temps de parole ci waxtu woo xamante ne heure d'antenne la. Te am na ay chia yu fa nekk, am na ay sufiyanke yu fa nekk ak yeneen minorité, mais jamais nga dégg ko foofu. Donc lii rek déjà, point bii nga souligner nii rek waroon naa tax ñu bàyyi xel ci yu mel nii, surtout avec des manières tentaculaires yi nga xamante ne ñiy def émission bi moom lañ koy waxee.
Ok, salaamaaleykum.
Bismillah. Waaw, docteur Béton, waaw. Wala Seydi Aliou.
Jërëjëf Max, sëñ Ba Cheikh, ziar bu baax di la feddali kóllëre gi ak kilifa yi ma fekk yëpp, Seydi Ali, sëñ Ousmane, ñëpp bàyyiwuma kenn. Man nag dafa am jàngat bu ma ci def boo xam ni mën naa am Cheikh Baye bu leen ibbilee buntu ne D'accord nag, ki ngeen tànn ci yéen ngeen ñëw ñu toog à une heure de grande écoute, ngeen wax, ku nekk indi say argument. Loolu moom bu ko Cheikh Baye waxee, man damaa jort ni ci mbaaxam rek la ko waxee, te du doon sax vraiment une difficulté mu démonter leen façon puzzle. Loolu moom pour man du y a même pas sujet. Mais nag fi ma àndul ak Cheikh Baye foofu mooy man damaa jort ni sax ñëw ak ñoom ci débat bu mel noonu tombe ci seen biir agenda la. Man damaa jàpp ni ñoom dafa bokk ci seen agenda ñu ñëw de façon acerbe, ñu def critique bu bon, mooy critique bu caustique jëmale ci tarixa yi. Loolu mooy premier pas. Moom dañ koy ñoom seen démarche dafa am ay étape. Étape bu njëkk mooy da ngay ñëw agressif, mooy da ngay def dem, da ngay ñëw def critique bu acerbe, mooy saaga yi, ñëw di wax sëriñ yi dañuy njaaloo, ñëw di wax ni seen kuréel yi comme ay fer, ñëw di wax ni seen kuréel yi amul benn sainteté. Loolu mooy première étape bi. Ñoom loolu jéggi nañ ko. Léegi deuxième étape bi mooy ci lañ ñu bëgg a woon ni, te pour man loolu waruñ leen cee wuyu. Am na beneen étape bu ñu war a jaar ak ñoom, mooy ne ñoom deuxième étape bi ñu bëgg mooy ne yow mi nga xam ne dañoo ñëw tuumaal la, dañoo wax ni sa sëriñ da daan njaaloo, dañoo wax ni sa sëriñ dafa am 33 jabar, dañoo wax sa sëriñ da doon def lu bon, yow yaa war a ñëw seetal sa bopp. Loolu mooy seen deuxième étape, mooy dañuy woo nañu léegi dañuy def débat, mais yow mi nga xam ne man maa la tuumaal, yaay seetal sa bopp. Ñu changer, ñu inverser la charge de l'accusation. Loolu pour man waruñu leen ci wuyu. Ñun étape bi ñu war a woo mooy déconstruire de façon radicale ñoom liñ tabax. Man pour man foofu la ñu war a dem, déconstruction de façon radicale, mooy du ñu bàyyi dara ci li nga xam ne ñoom jëmbat nañ ko fi ba pare. Feneen fuñ jëm fu dul jëm fii nii mooy fa ñuy dali, mooy fi Cheikh Baye wax, mooy d'ici 3 ou 5 ans ñu gis leen ñu accaparer lépp loo xam ne nii puissance sociale la wala religieuse ci réew mi. Buñ ko deful, foofu lañ jëm ak ñoom, mooy déconstruction bu radical. Ñun nag ay nit kese lañ, suñ làmmiñ yor ak ay TikTok lañ fi ne di aalu di xataraayu. Lay tax wax ji nii ñuy wax mën a jariñ dafa am ci ñum war a jaar. Ñooñu nag fii jaarul ci ñoom bañ def lañ war a def, ñun naqar moo ñu nar a rey rek. Ñooñu nga xam ne nag ñoo war a def liñ war a def mooy kilifa yi, ñi nga xam ne bu toqee ci seen nopp ñu def liñ war a def, te amul ay masla, amul ay Yàlla baax na, amul ay sëriñ bi defar na yoon ba pare, amul diine ji baax na kenn mënu ko yàq. Loolu amu fi. Fi mu toll nii ci jàmmaarloo lañ ne, jàmmaarloo, waxuma nag jàmmaarloo jël paaka ak jaase di xeex, mais jàmmaarloo ba fexe ñoom li nga xam ni tabax nañ ko fi ci di injecter de l'argent, di injecter des idées, di injecter des ouvrages ci biir réew mi, ñu jël loolu taxañ ko ba mu jekk, sànni ko ci duus, ca paxum duus ba. Fekk defuñ ko, ñu ne fi di lay, di lem-lemmal, di wax, di raay, danañ ko rëccu rëccu bu wex xat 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 xat, te pas buñ ci franchir deltu ginnaaw dootul am. Beneen bi nga xam ne Kamunde mii laa koy wax, wax ko ni loolu mu wax sànq du ak maandu. Ñun buñ doonee 10 nit taxaw di seetaan benn écran télé, 10 nit yi kenn ki moom émission A la bëgg a seetaan, ki ci topp moom émission B la bëgg a seetaan, huit personnes yi ñoom émission C lañ bëgg a seetaan. Léegi man mi nga xam ne maa yor télécommande bi, ndax damay jël def émission C parce que huit personnes yi loolu lañ bëgg a seetaan, wala damay def émission A ndax kenn ko bëgg a seetaan au détriment des neuf, wala ma def émission B ndax kenn ko bëgg a seetaan au détriment des neuf? Bu dee ku maandu laa, li huit personnes yi bëgg a seetaan, li nga xam ne mooy seen pas-pas, li nga xam ne mooy seen gëm-gëm, loolu laa leen di tegal. Kon du ma ñëw ne yow dama fay teg koo xam ne la mu gëm 9% wala 90% au Sénégal yi nga xam ni kooku la muy distiller dañ ko reprouver, dañ ko daf, c'est répugnant, maam bëgguñu ko, fonkuñu ko, xamuñu ko, nammuñu ko, mbalit la ci ñun. Donc mënoo ñëw ne yow da ngaa maandu, tegal fa, teg fa koo xam ni la muy wax day dajji ñoom la ñu gëm, di ko sànni ca mbalit ma, ba pare nga ne ci ak maandu nga ko teg. Loolu du ak maandu. Kon bu dee dañoo nekk ci, ne serait-ce que ñu nekkoon ci exercice démocratique, ne serait-ce que ñu nekk ci exercice ku la majorité prend le pouvoir, li nga wax nii yow Kamunde dañ koy taxañ sànni fële. Bu doon ci logique rek lañ ko teg, loolu moo am ci réew yu normal yépp, loolu fa am. Ña ëpp ci réew ma la ñu gëm, la ñu bëgg, lay seen pas-pas, loolu lañ leen di tegal, ñu koy seetaan di ko dégg matin, midi, soir. Fin de l'histoire, foofu laa yem.
Mu ngi mel ni en quelque sorte sur les questions sociétales yi, dëkk boo xamante ne dañoo bañ mbirum borom ñaari tur yi, ba pare nga di leen imposer ay émission borom ñaari tur yi matin, midi, soir. Comme nañ natt loolu ci Sénégal rek tey ji, société sénégalaise bi ci question yu mel noonu, ci wàllu diine bi tamit noonu la mel. 99% ci musulman wu Sénégal yi ñuy judd ci Sénégal, 99,5% ci ñoom dañoo bañ idéologie salafisme, wahhabisme. Waroo ñëw jël loolu nag di leen ko jaarale par la fenêtre, di leen ko injecté comme ay dose.
Macha Allah.
D'accord. Max defe naa tontooguma la da Max Xaaral ma tontu la, da nga maa jox question bi, jox ko Cheikh Baye.
Seydi Aliou mën Seydi Aliou.
Damay ñëw foofu, da nga indi ci benn question nga wax ni
Léegi xam nga dañoo toog diir bu yàgg boo xam ne jël nga fi ñaari yoon kàddu. Waa xaaral, baal ma tuuti, dañoo toog diir bu xaw a yàgg boo xam ne jël nga fi ñaari yoon question.
Non, da nga maa posé question kay.
Waaw, s'il vous plaît, dinañ ci di nga ci ñëw, di nga ci ñëw.
Waaw, bu après dinaa duggaat kon ah dinaa duggaat incha Allah.
Léegi damaa bëggoon jox Seydi Ali. Waaw, di nga ñëwaat léegi léegi rek incha Allah.
Baax na mbokk Incha Allah.
Non, jërëjëf sax ngay kii Seydi Aliou mi bu la mën na laa may sax, Seydi Aliou may la rek nga kii.
Jërëjëf Cheikh Baal ma bàyyi ko, dinaa ñëwaat, dafa am lu may def nii moo tax incha Allah.
Seydi Aliou tamit.
Jërëjëf, si kanam ah dinaa ñëwaat incha Allah.
Ok waaw baax Waaw, baax na, baax na.
Jërëjëf, maa ngi leen di ziar. Baye, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Bisimilah Seydi Ali.
Max, jërëjëf. Léegi damay ñaan Cheikh Baye vidéo kii bi mu tegaat ko, parce que gis naa am ñuy laajte ci suuf lu xew, lu xew, lu xew. Mu tegaat ko bu mënee nekk balaa ma ci commentaire bi waa ji wax yi mu wax noonu.